Jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel fu waaye mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee bés bu jot, ñu ngi Géejawaay seet si le grand coach Lamine Golo alliance wala Lamine Faye alliance Lamine Golo. Tey ñu ñëw ngir waxtaan ak moom ci biir làmb, waxtaan ak moom tamit ci combat yi nga xam ne Géejawaay jëm na ko. Bokk na ci le 5 mai 2024 bi ñu jëm ak le 21 juillet 2024 bi nga xam ni Balla Gaye moo ciy bëre ak Tapha Tine. Sa Thiès nag moom mooy njëkk a bëre, du ñàkk ñu ñëw ak moom ci làmb yooyu noonu. Ñëw moom tamit ci production bu mag boobu muy Alburax, ngi taxawaayam ci làmb ak làmb yi nga xam ne tëgg na ko 3 weer yu tegaloo. Wax dëgg Yàlla, ñu leen ji félicité ci loolu bu baax a baax a baax, ndax yaakaar naa boo duggee ci mai bi am nañ fa combat, nga dugg ci juin bi am nañ fa combat, ba ci juillet am nañ fa combat, te loolu yokkutee làmb la. Dinañ ci waxtaan incha Allah. Ñu nuyu ko moom Lamine, bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet yi.
Waaw, maa ngi lay fay. Di nuyu monde entier, di nuyu waa Zarak Vision. Balaa ngay nuyu kenn, di baal ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Di nuyu monde entier encore une fois, di nuyu monde de la lutte. Di nuyu waa Géejawaay, di nuyu école de lutte Balla Gaye bi nga xam ne nii fa laa nekk, fa laa bokk di fa comme entraîneur. Di jël nuyoo bi di ko tox si loxo Pape Mama Fall, président école de lutte Balla Gaye, di ko ñaanal li mu bëgg ci école bi, yàlla na ko sunu borom defal si barke Seydina Mohamed. Maa ngi nuyu ñëpp te di baaluwaat ñëpp àq.
Am na solo. École de lutte Balla Gaye li ñëw keroog, gis ngeen performance bi nga xam ne def ngeen ko seen diggante ak Lac Rose. Ngeen indi Fils de Balla, ban taxawaay ngeen amoon ci moom?
Waa, sant Yàlla rek, sant Yàlla, xam ne Fils de Balla, wax dëgg Yàlla, waaj nañ ko niñ ko war a waajee, def nañ lépp lu ñu war a def ci combat bi, te moom it def na lépp lu mu war a def. Mais di sant Yàlla bañ liñ si jëlee, sant sant la, ndax nit moom jaam amum lu dul sabablu. Mais sunu borom mooy dogal. Moo tax man la Fils de Balla def na li mu war a def lépp, lépp lu ñu warloo ci làmb def nañ ko, mais Yàlla moo yor dernière décision ne woon Fils de Balla ak Lac Rose daanante du fa am, match nul moo fay am. Maa ngi leen di féliciter ñoom ñaari mbër yëpp, war xam ne keroog wane nañ jom ak fulla, def nañ lépp lu ñu war a def. Mais Yàlla moo ko bëggee noonu.
Match nul bi daf ko yàqal wala daf ko yokkal?
Non, Fils de Balla match nul lan la ko yàqal? Fils de Balla di xale. Yàqalu ko si benn adversaire am. Ñam war a bëreel lay bëreel, dafa mu nekkoon la nekkaat.
Jógee na ci Lac Rose, koo jàpp ni tey moom mooy adversaire am potentiel jamono ji, ndax xale yi bari na fi ah?
Waaw, xam nga man dama doon wax benn wax bu am solo. Fils de Balla xale la, tey jii mën naa ni macha Allah fi mu yegg nii dafa teel sax si ñoom. Moom amul lu muy perte ci làmb wala lu muy gañeegum, ndax làmb tey jii su doon livre, mën naa ne Fils de Balla cinq pages la si ibbeegum, kon dese na ko lu bari. Ñu ngi koy ñaanal rek, combat bu mu mën a te amaat rek, yàlla na Yàlla def mu doon lu gën si moom. Mais adversaire yi bari na. Fils de Balla moom, wax dëgg Yàlla, ay adversaire am bari nañ.
Diggante moom Mbaye Gouy Gui, ndax lu jaadu la?
Non, Fils de Balla ak Mbaye Gouy Gui, est-ce que dinañ bëri? Ay xarit lañ.
Ay waay lañ.
Ay waay lañ de.
Mais loolu dina bokk ci li yàq làmb ah.
Ah, ñoom ñoo xam, xam nga ñoom bëri nañ benn yoon ba Fils de Balla daan ko. Fils de Balla bëri na ak Mbaye Gouy Gui ba daan.
Ah, kañ la woon loolu?
Non, daan na ko combat yu ndaw.
Ah.
Fils de Balla daan na Mbaye Gouy Gui ba pare. Mais si diggante bi gis naa daal seen relation ne xam naa ne am nañ relation bu sacré, ndax Mbaye Gouy Gui du ma juumul ngéntal Fils de Balla rek gisoon naa ko fa.
Ok, moom ak Moussa Ndoye.
Lamb la, yooyu yëpp lamb la. Fils de Balla xale la, ñooñu ñoo ko ancien si lamb fuuf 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 fuuf. Fils de Balla mooy xoole ñooñu ñëpp ku ko ci arrangé mu jëlee, mais Moussa moom gaw ma mu jël ko, ndax Moussa ndax xam nga moom yaa ma gën a xam. Lu nooy lay wër, dégg naa.
Te Fils de Balla nooy Ok, loolu am na solo.
lébu boobu maa ngi koy nuyuwaale au passage.
Taxawaay écurie Balla Gaye numéro 1 nga nekk fa, wax dëgg Yàlla dafa def liggéey bu am solo, mais gis nañ boo xoolee ponkal yu ci bari amuñu combat. Youssou Ndour amul combat, Gàkku, Thiat Daouda Fall, tey espoir lañ ci écurie ba. Lu waral ñoom amuñu combat?
Non, di leen wan ni ñoom ñu ngi ci liggéey bi, ñu ngi def lépp lu leen war, mais di leen ñaanal rek ku ci am combat rek sunu borom defal la ko, ndax Youssou Ndour defe naan léegi combat am presque taxaw na.
Moo kan?
Digganteeg mook Talfa.
Ah, mais loolu coow yi bari woon na ba
Ndax defe naa fi ne nii si promoteur bi la des.
Ah, ok.
Ndax su dee juboo juboo nañu ak moom. Ah, xaw ma nag si côté Talfa, mais su dee ñun moom sunu camp d'accord nañ, concerté nañ, waxtaanee nañ ko. Youssou Ndour pare na pour bëre. Ñu ngi ñaanal tamit làmb jooju suñ ci demee sunu borom defal ko ndam. Caatu Daawda Faal ak ñoom ndigaloo Dugaar Pëloo, ñoom ñëpp maa leen di ñaanal ku ci am combat sunu borom defal la ndam, ndax ñoom ñëpp ñu ngi ci liggéey bi. Ñoom gàkko dëgg ñoom ñëpp.
Mais Youssou, ndax jaadu woon na muy jël Talfa ak fi mu toll ci làmb ak fi Talfa toll?
Mooy li ma la wax léegi rek, làmb ji léegi dafa toll foo xam ne yow xam nga làmb ji su fekkoon rawante ak palmarès, am na combat yu bëri yoo xam ne duñ fi taxaw. Am na combat yu bëri yoo xam ne kon duñ bëri, mais léegi làmb moo tollatul foofu, da ngay xool li amateur yi bëgg rek ak kuñ ci fay lu la jaral rek nga bëre.
Ok, parce que gis nañ ñoom ñaar, surtout Gàkku ak Youssou Ndour, seen Palmarès dafa xaw a yeex wala sax ñi ñu bëgg a bëreel ba léegi bëreeguñ ak ñoom.
Waaw, loolu mooy comme li ñuy wax rek, nit ku nekk rek sa destin, sa yoon. Sunu borom bind na ko sa jë. Loolu Yàlla moo ne woon seen yoon day yéex. Seen yoon la, mais ñoom lu làmb laaj rek ak lu mu warloo rek, yaakaar naa ne ñoom ñëpp ñu ngi ci, muy Youssou Ndour, Gàkko, Thiatou Daouda Fall, ñoom ñëpp ñu ngi entraîné suba ak ngoon. Mais nit ku nekk Yàlla moo bind sa jaar-jaar. Mooy li may wax rek, buñ ci fàtte Yàlla, ñun am nañ yaqinu bëgg, am yaqinu di nekk ci benn affaire, mais sunu borom moo yor dernier décision.
Waaw, mais boo ko tënkee ci sunu borom, est-ce que lay boobaa lay day am?
Non, lay amul. Ñoom ñu ngi entraîné, ñu ngi def lépp lu leen war. Te ñoom yaakaar naa ni làmb du yàqoo si ñoom. Kuñ leen jox te mu gis ni làmb boole na leen rek, ñu fay leen lu ko jar. Booy dañuy bëre, booy ay xale lañ. Te dañoo toll si bëre.
Ok, mais yow ndax taxaw nga ci pour ñoom ñu am ay combat yu baax?
Non.
Di wax ak promoteurs yi yu mel noonu.
Non, si promoteurs yi ñu ngi leen di contacter, ñu ngi leen di wax ay combat. Mais déggoo li ma la wax, ku sunu borom taxawal ne combat bi dina taxaw rek, dina taxaw. Youssou Ndour, Talfa, yaa ngi dégg boobu ba léegi ñu ngi ci. Promoteur bu ne waxaale na si daw génn, mais sunu borom moo ko tuddagul.
Moo ko tuddagul.
Ok, loolu waa jàmbaar fi mu ne nii bëgg nañ ko. Te sori nañ si.
Loolu am na solo. Ngeen jëm nag ci le combat le 5 mai, balaa ñu ñëw ci le 21 juillet, muy Sa Thiès Eumeu Sène. Sa Thiès nag fi mu ne moom mën naa ne bii daj dëpp la ci moom, ndax fi ñu koy foogee ba léegi nii xëy na yegseegu fa. Moom Sa Thiès.
Waa Sa Thiès xale la te mbër la, maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Ak lépp lu mu bëgg rek sunu borom defal ko ko. Ndax mu ngi daj ay coono, voyage yi daj coono lépp pour ndam rek. Maa ngi koy ñaanal li mu bëgg si combat bi la 5, Yàlla na ko sunu borom defal, ndax Eumeu Sène amatul dara lu muy gañe si làmb. Def na li mu war a def yëpp te doyen Sa Thiès la. Mais maa ngi koy ñaanal Sa Thiès, Yàlla na ko sunu borom may ndam.
Ok, dañoo gis Sa Thiès bu génn réew mi lu musul def, wala même bu koy def tamit bariwul, dem Maroc entraîné, dañu ñëwaat dafa xëy na diirub un mois. Lu waral loolu?
Waaw, parce que làmb ji moo ko laaj. Xam nga wax nga ko léegi, Sa Thiès mosoo leen koo toog dégg mu ne voyagé na si combat. Mais xëy na combat bi moo laajoon génn, mu génn préparé wu. Waaw, te ba léegi pareegul. Waaw, loolu la rek, c'est que combat bi dayo làmb ji moo toll foofu, te Sa Thiès tamit dafa war a yegg. Te daa am loo xam ne nii tamit da ko war a yeggale quoi, te gëm naa ne incha allahu rabbi, Yàlla na ko Yàlla may jàmm, lafal ko cat, mu bañ a am benn ndog-ndog mook adversaire am Eumeu Sène. Di ñaanal Sa Thiès ndam bu sedd guy guy.
Ok, ki mu bëri la xam ngeen ko ah.
Xam nañ ko bu baax. Wax dëgg Yàlla, mooy li ma la wax, muy mbër kaamil di ancien di doyen si làmb. Eumeu Sène moom ku fi nekk naan xamoo ko da ngay wax loola neex rek. Mais xam nañ ko bu baax. Mais ñu ngi koy ñaan daal di préparer combat bi, di ñaan Yàlla mi nga xam moo yor kàttan yor ndam. Yàlla na Yàlla may ndam Sa
Gis nga Eumeu li mujjee indi, lu mujjee indil Tapha Tine, parce que ndaanaan yu bari nee nañ sax dafa feeñal li ne ci Tapha Tine, feeñal défaut yu bari yoo xam ne mi ngi woon ci Tapha Tine, mu feeñal ko. Ndaanaan bu mel noonu ngeen di bëreeg moom, ndax du leen ne ci pression?
Waaw, da nga ne Tapha Tine ne Sa Thiès. Combat bu nekk ak nuñ koy préparer. L'essentiel daal Sa Thiès xale la te mu ngi ci yoonam, te mu ngi entraîné, mu ngi def lépp lu làmb laaj, mu ngi ci, te maa ngi koy ñaanal ndam. Eumeu Sène ñun xooluñu li mu indi, xooluñu ni mel, ndax tey jii ku xamul Eumeu Sène ba léegi dootoo ko xamati. Ñun xam nañ ko bu baax, yaakaar naa ne xamuñu ko 100% nag, ndax nit kenn mënu koo xam 100%. Nit koo nekkal sax mënoo koo xam 100%. Mais am na luñ am ci moom, am na luñ xam ci moom, te gëm naa ne ñu ngi ciy liggéey, te incha allahu rabbi dinañ am ndam.
Lu mu war a indi moom Sa Thiès pour jëflanteeg moom?
Non.
Man Sa Thiès lañ war a gis?
Nan ngay demee ci guerre di wax mooy Sa Thiès bu am détermination, am lépp, ndax làmb la joo xam ne dafa laaj détermination, laaj concentration, laaj lépp, te loolu lépp incha allahu rabbi dinañ ko indi.
Ok, loolu am na solo. Ngeen jëmaat tamit le 21 juillet, mais damay taxaw ci le 5 mois de juin ak le 21 juillet, Albourakh Events nga xam ne moom taxawaayam ci làmb fi mu ne jégg na dayoo. Xëy na Albourakh, Baye Ndiaye boo ko ci tuddee, Aziz Ndiaye itam, seen taxawaay ci làmb noo ko gisee?
Waaw, di leen nuyu, di leen sant bu baax, ndax ñooñu moom mën naa ne samay wóolare lañ, samay mag lañ, samay xarit lañ. Maa ngi nuyu kilifa kër gi, Aziz, maa ngi koy nuyu, muy nit ku baax, nit ku yaru, nit koo xam ne du wax lu ñaaw, du def lu ñaaw. Ndiaye, li may anecdote bi may wax ci moom mooy nit la koo xam ne du dugg ci détail. Mooy Ndiaye day gis ci man tey ji Lamine def geste boo xam neex ko, daf may woo téléphone. Ne ma booy, mu ne ma naa, mu ne ma nangam ak nangam del doxalee, di ma conseiller nag, daf may conseiller te dama koy déglu ay waxam. Dama koy déglu ay waxam ba ci Sidi sax damay wax léeg-léeg mu ne ma del wàññi communication yi. Del wàññi communication yi, mais xaw ma nu ma leen di def yéen. Yéen fu ma dugg ci biir pantere beeg fu ma dugg ñu wax ma ko. Ngeen fekk xaw ma ne maa ngi koy nuyu au passage. Di ko ñaanal lépp lu mu bëgg ci àddunaam. Maa ngi koy ñaanal si barke sëñ Babacar Sy, Yàlla na ko Yàlla defal. Bàyyi tamit di raqam goo xam ne ju jara raqoo la, mu jël Aziz jiital ko, def ko papa, def ko yaay, def ko kilifa. Ba bàyyi loo bëgg si Aziz Wala loo bëgg ci Baye, soo waxee mu ne la damay laaj Aziz ba pare. Baye deful dara bàyyi magam. Lépp loo ko bëgg suba ba ngoon, soo ko waxee mën na jël ay initiative de lu baax lay doon de. Aziz du si ngang de, mais dana garaaw, dinaa si waxtaan ak Aziz. Maa ngi koy ñaanal Yàlla bu seytaane dugg seen diggante. Di ko ñaanal combat yi mu tëgg, Yàlla na si dugg ak bismillahi rahmaani rahim, génn seeg alhamdulilahi rabbil alamin. Di gërëmaane tamit Babacar Ndiak, maa ngi koy gërëm bu baax, muy nit ku baax moom it. Muy ñoom ñëpp nga xam ne dañ may woo di waxtaan ak man, dañ may woo di waxtaan ak man, lii lañ bëgg a def, lii ak lii, man it ma jox leen sama xalaat. Xeebuñu ma suut si Baye ak Ndiak. Maa ngi leen nuyu bu baax, mais di jël nuyu gi yëpp di ko teg seen loxo kilifa muy Aziz.
Ok, loolu am na solo. Ngeen jëmaat tamit le 21 juillet boobu booy daj dëpp gi nag, Balla Gaye numéro 2, Tapha Tine.
Balla Gaye
Mais balaa boobu damay bëgg nga ñamal ma ci li nga ma ñamaloon seen mbapat ñoom ñaar, Assane Diouf.
Waaw, Balla Gaye moom lu ma wax ci moom rek damay waxaat. Mu dënmal ci combat bu rëy, combat boo xam ne nii moom it li ma wax si Sa Thiès la laaj. Détermination bu baax la laaj. Entraînement, récupération. Lépp lu làmb laaj, Balla Gaye da ko war a def ci combat bi, ndax combat bi mooy li ma wax, Balla Gaye jarul kenn di ko conseiller. Ndax moo ko bëggal boppam, moo ko jëlal boppam. Ndax tey jii bii mooy troisième fois muy bëreeg Tapha Tine. Bëre woon nañ Assane Diouf. Mbapat, Balla Gaye daan ko. Ñu bërewaat 2013, Balla Gaye daanaat ko.
Balla Gaye, Assane Diouf bi nu mu ko daanee woon? Parce que loolu ñu bari dafa ëmp ñu bari.
Da koo Mbot. Bëri nañ combat bu yàgg nag. Combat bu yàgg tamit. Mais soo xoolee mu ngi ko daan ni mu daanee woon Coly Faye si gala bi. La ko daanee côté droite la ko mbote, mbot forcé ko, da koo forcé. Ndax boobu Balla Gaye bëggul woon loolu na jeexal làmb ji. Jël risque tamit ndax làmb moom.
Ah mais Tapha ci biir communication bi keroog nee na daan na leen, def leen njëkk a daan après xaw ma bi muy face à face keroog doon na ko wax. Nee na Balla dafa njëkk a daan Balla. Xaw ma mi ngi wax yooyu.
Làmb reefan yi la ak yooyu nga xam ne kenn du ko filmé.
Non, Assane Diouf. Mooy mbapat bi fa amoon.
Tapha Tine Balla Gaye benn yoon lañ mës a bëre, Balla Gaye ko daan. Jour boobu après sax Balla Gaye Alioune Seye 2 la dajeel final.
Alioune Seye 2 bu Waalo.
Nii nga xam ne fekk Waalo école de lutte Balla Gaye benn la woon, mais boobu mbapat la woon, garaawul. Si lañ bëree, Balla Gaye daw plaqué Alioune Seye. Daan ko. Ñoom ñëpp mën naa laa wax niñ bëree. Mais Tapha Tine moom Balla Gaye moo ko daan mbapat. Benn yoon lañ mës a bëre, benn yoon boobu maa fekkee te Balla Gaye da ko daan.
Mais amul benn xel ñaar bu ci am.
Non, amul xel ñaar. Combat bi mooy li may wax rek. Wax dëgg Yàlla, yéen laay ñaan sax, yéen waa Sidi. Bëgguma ci communiquer lu bari. Ndax day am bis yoo xam ne ni soo ko jëlee, li mu laaj mooy concentration, tëju, làqatu. Te Balla Gaye lépp lu war ci làmb ji moom dina ko defal boppam. Jarul Lamino, Paate woo, Demba woo, kenn di ko conseiller. Ndax xam na làmb ji fu mu ko war a yóbbu. Te wax dëgg Yàlla mu ngi ci yoon boo xam ne nii. Su si teggiwul tànkam kon ne def ci li mu bëgg dina ko am. Mu ngi uuf ay raxam, ànd ak ñoom di entraîner, di nëbbatoog ñoom. Maa ngi koy ñaanal lim ci bëgg moom it ci combat bi, Yàlla na ko sunu borom defal si barke Seydina Mohamed.
Ok, da ngeen a jël koo xam ne nag bi ngeen koy daan 2013 dafa wuteeg bi ngeen di bëreeg moom 2024 bii. Muy Tapha Tine bu ñu gis Tapha Tine boo xam ni du arrièreal mbër, day direeku jëm sa kaw ba pare dafay indi doole ju jaaxal ñu baree bare, waaw.
Tapha Tine mos a ñàkk doole ba muy bëreeg Balla Gaye Assane Diouf ah ñàkkul woon doole. Ba muy bëreeg Balla Gaye 2013 ñàkkul woon doole. Bi muy bëree waat ak Balla Gaye nii ñàkkul doole.
Mais bii def ci rawan.
Waaw, loolu lépp
ba pare yeewu am staff bu baax.
Xoolal. Su dee benn fan sax ba Tapha Tine moo ko magee Balla Gaye.
Ah, Tapha mag Balla. Tapha nu magee Balla?
Man mii maa ko mag. Balla Gaye xam nga lan lañ koy sant?
Waaw.
Kenn du ko sant sax ndax mu ngi ci. Muy ci lii mu nekk lëlu entraîné gi na ko continuer rek. Balla Gaye su entraîné 3 mois ferme, contact un mois ferme, un mois kese laa la wax. Billaahi wallaahi kenn mënu koo téye.
Ku da ngay firndeel li gars yi di wax, Balla Gaye bu pare Tapha mënul yëngal, maanaam mën na yëngal ku dul Tapha.
Balla Gaye mu pare kooku leneen la, loolu leneen la. Mooy li ma wax rek. Làmb ji moo laajul communication bu bari. Man gëm naa ne su ma ci waxee ak yéen tey nii du ma ci gaaw a waxaat de. Du ma ci gaaw a waxaat parce que laajul loolu. Nañ noppi concentré wu. Balla Gaye bàyyi ko mu liggéey liggéeyam, xool li dal xelam mu def ko. Te xam naa ne tey jii làmb ju mu jëlal boppam la, te xam naa ni mu ko bëggee ak fi mu ko yóbbu. Fi mu ko mën a yóbbu.
Balla Gaye bu pare dañ koy jooy à chaque fois. Gis nga combat bi mujjee bëre dañ ne pare na.
Ñaanal leen ko.
Dañ ne pare na, mais bi mu bëree pare ñun dafa blessé.
Waaw, yooyu yëpp dëgg la. Xam nga bii pa lan laa koy ñaanal? Yàlla na ko sunu borom suturaal, may ko jàmm ak wér ak benn ndog-ndog ak benn gàllankoor bañ koo dal. Su ko benn gàllankoor dalul, benn ndog-ndog dalu ko. Li ngeen bëgg si Balla Gaye di ngeen ko am te àdduna yëpp dinañ ko gis incha allahu rabbi.
Ndax blessure bi mu amoon mën naa wér? Ndax loolu lu mën a wér la?
Kan moo la wax Balla Gaye daa am mës nga
Ah mais tool yi bare woon na ci bi mu bëree Boy Niang.
Sportif bu mun bu dul feebar wala bu dul gaañu. Sadio Mané mii ñu yor muy sunu leader, ñaata weer la fi toog gaañu footballul te dafa faju. Balla Gaye mu ngi ci ay entraînement am te nii may wax ak yow dara jotu ko.
Mu ngi ciy entraînement, nañ ko ñaanal ci lii mu nekk, Yàlla sunu borom kon ne ko rek.
Léegi naa tamit mi ngi waaj dem INSEPS France.
Waaw, loolu lépp, loolu moom soo ko bëggee xam, da ngeen di toog déglu rek. L'essentiel daal, Balla Gaye mu ngi fii si réew mi di entraîner. Loolu daal xam naa ko. Su demee INSEPS si day gën a baax rek. Ndax récupération bi dina ko am, dina am lépp dina ko am.
Ok, est-ce que amul tamit ay moment yoo xam ne écurie bi daf koy soxla, mu ñëw ci écurie bi, wàcc ci écurie bi, contact ak boy yi comme d'habitude?
Non, loolu su ko Balla Gaye di def, Balla Gaye mënul contacter ci écurie bi, loolu mënul nekk.
Ah.
Fii gisoo benn mbër mu mag buy contacter écurie.
Modou Lo.
Modou Lo géej lay contacter.
Waaw, mais day ànd ak gars yi di contact.
Waaw, suy dem Waaw, léegi dëgg jàmbaar fu ñuy entraîner si géej gi.
jàmbaar. Ci géej ñoom ñëpp dañuy dajaloo.
Balla Gaye daal l'essentiel. Dina jël combat am, dina ko préparer ak ñi mu ko war a préparer, dina xool ñi ko doy ak ñi mën a nekk liggéeyandool, mu liggéeyandoo ak ñoom. Loolu moom du sama choix, du choix kenn, loolu choix Balla Gaye la ak staff ba. Ñoom ñooy xool ñi mën a liggéeyandool, ñu liggéeyandool ko moom combat bi.
Dafa day nappaaje de.
Waaw, Yàlla baax na.
Moom de loolu la ko wax sax, dama lay nappaaje.
Yàlla na Balla Gaye daal, Yàlla na ko Yàlla suturaal rek.
su ma ne la puusal da ngay puus.
Loolu rek laa ko ñaan, Yàlla na ko Yàlla suturaal, may ko ndam. Loolu daal mën naa koo wax. Mais quant à comme yi ñu waxante si signature bi, du ma si basé wu, loolu waxi mbër la ak waxi ñoom ñaar. Mais li jara ñaan mooy sutura ak sunu borom ak ndam. Maa ngi koy ñaan, Yàlla na ko Yàlla defal.
Te moo dara loolu ci tiit ci bool bool bi am di Moustapha?
Non.
Mu dara loolu ci tiit.
Man loolu yàgg naa ko.
Mbaa ngeen ci xel ñaar?
Balla Gaye mos sa bëre may xel ñaar, ndax man dama ko xam ak lu mënti xew. Muy ñi ko daan sax, biñ koy daan mbetteel la doon si man. Mais gëw ma ni si làmb mbër mën na ko. Ndogalug Yàlla nag day am. Mais nii may wax ak yow, gëw ma ni mbër mën na ko. Mais léeg-léeg am na yoo xam su amee da nga xam Yàlla sunu borom nag mooy dogal. Ndax Balla Gaye ay doomu jàmbur la fi téye ay at di daan di daan di daan. Am na ndog-ndog yoo xam ne su ñëwee da ngay nangu di destin la rek. Tabat am naa yaakaar te am naa ngëm-ngëmu ni moom xam na ni loolu destin la, ndogalu sunu borom la.
Ok, ah, gars yi dañoo xaw a ragal Tapha Tine fi mu ne.
Waaw, Yàlla baax na, Yàlla bëri na sutura, Yàlla baax na.
Balla Gaye bu ñàkkee ci combat bi, lu mu koy yàqal? Est-ce que du ko am lu mu koy yàqal lu bëree bëri?
Loolu du ma si débat, ñaanalu ma ko.
Non. Ñàkkam.
Non, Non, du ma ci débat ay ñàkk yooyu, du ma ci débat ndax dama ko ñaanul Yàlla.
Après dinaa ñëw ci ndamam.
Ah, bu ma débat loo suñu ñàkk ñaanalu ma ko quoi. Su ma si débat damay mel ni ku ko yéene nga may nit ñi lu Non, analyser ma su Balla Gaye amee ndam ak yooyu nga may wax, mais ay ñàkk moom Mënu koo yóbbu fenn, ndax Balla Gaye li mu doonoon mënatul doon lu ko weesu.
Mais da ngay analyser. Bu ci amee ndam, fan la ko mën a yóbbu kon?
Mooy Balla Gaye nekk na roi des arènes ba pare, Yàlla nag ko Yàlla defalaat, ndax moom dafa bëggaat loolu.
Loolu la bëggaat.
Waaw, mais Balla Gaye moom yegg na ba pare, kenn mënatul wax ba wàcce Balla Gaye. Maa ngi koy ñaanal daal li mu bëggaat ci biir xolam moo ko xam ak li ko tax di sonn, Yàlla nag ko Yàlla defal.
Da koo bëggaat, waaye ko tee bëggul a bëre ak moom, ndax fi mu ne moom parewul sax pour maye, pour joxewaat ay yeneen i revanche, parewul pour joxewaat parce que moom day maye sens fi mu ne.
Yàlla baax na. Balla Gaye daal l'essentiel li problème bi, jël na roi des arènes, jël na ko, su ko amaateeg su ko amaatul Yàlla baax na, mais li des si carrière am Yàlla bu mu ci daanooti rek. Loolu ëpp solo.
Wax nga ko léegi, combat bi bu jubsee maanaam ay wax sax du leen war. Lan ngay digal ci xale yi ñu ni Géejawaay, ndax bari na bu combat amee Balla Gaye, bu combat Balla Gaye amee coor yi day bari, kuñ dékk micro mu wax, lan ngay ñaax xale yi ci yu mel noonu?
Léegi dama koy ñaax xale yeeg ñëpp, moo njëkkee ko ci man numéro 1 mooy combat bi nañu dimbali ngir Yàlla, moytu sidi, moytu lépp, ñun ñëpp noppi. Bàyyi mbër mi mu lijjanti combat am, mu préparé wu ànd ak dal, ànd ak lépp, jarul communication bu bari, ñaanul dara. Li ëpp solo mooy leen lu waay di def rek ak lu waay yéene Balla Gaye te muy ndam rek, Yàlla na ko sunu borom defal. Keneen ku ko yéene safaan, Yàlla bu mu yegg si moom. Mais wax jéeg yooyu yëpp yaakaar naa ni jaratu ko quoi.
Ok, loolu am na solo. Lan nga koy wax moom tamit le grand champion Balla Gaye 2, ndax jëm na ci làmb ju rëy?
Waa, di ko wax mu gën a waaj rek ci lii mu nekk nii, mu gën cee nekk, gën a nëbbatu, gën a côté lépp, ndax wax ji bari na, lu ne yaa ngi koy dégg nit ñi di wax. Mais Balla Gaye du xale, magum jëmm la. Xam na lu baax, xam na lu bon. Balla Gaye xam na ku ko bëgg, xam na ku ko bañ. Balla Gaye ku demoon laaj ko luy jikkooy Lamine mën na la ko wax. Ku demoon laaj ko luy jikkooy keneen ak keneen ci école bi, ku ci ne xam na sa jikko. Mais maa ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla may ndam daal.
Parce que am na ñu fi génn tamit, loolu dama ko faal, am na ñu fi génn ni am na ñu koy yàqal, wala bu moytuwul, bu vigilant wul ci làmb ji, dina am ñoo xam ne dañ koo jege. Dinañ ko piéger comme ni ñu ko defoon diggante ba Boy Niang, doon nañ ko fi wax naan ay piégé. Dañoo piégé Balla Gaye, dañoo jël saraxam yóbbu fële, yu mel noonu tamit yan ngeen ci taxawoo ngir mu bañ a am ci làmb ji nii?
Ku wax loolu?
Te loolu ay doomu Géejawaay ñoo ko fi wax.
Kan la?
Maguette Seck, déglu naa ko keroog mu ni Balla Gaye dafa war a vigilant. Maguette Seck.
Kan?
Maguette Seck.
Non, kooku du ma débat ci moom.
Maguette sama xarit bi moom bëgg na Balla xëy na ba tax mu naan Dafa war a vigilant ci làmbam ji. Ndax Bare woon na lu ci amoon ci digganteem ak Boy Niang.
Wuyu ma.
Mais amul, waaw.
Wuyu ma. Dimbali ma ñuy waxtaan, suñuy wax. Nañ wax ci waxi Balla Gaye, wax waxi ci làmb. Man damay sawar di wax ci waxi làmb.
Non, ñàkk a vigilant gi.
Non, déglu ma.
Loolu ci loolu laay ñëw.
Non, déglu ma. Man da nga may déglu. Balla Gaye daa ñafe ba yegg fii mu yegg. Fi mu yegg nii, moo fa yóbbu boppam, kenn yóbbu ko fa. Balla Gaye yàgg nay bëre, xam ne nit ak nit ak nit ak nit ak nit am na lu ñu ko fexee, mais musul lijjanti loolu. Fii Yàlla rek moo fi ne, kenn mënul yàqal kenn. Man mii su ma nee mën naa yàqal Balla Gaye, waxuma dëgg. Keneen ak keneen su ne mën na ko yàqal, waxul dëgg. Fii Yàlla rek moo mën. Mais kanta am na yenn wax yoo xam ne ni ak wax yoo xam ne ni, wax dëgg Yàlla, man dama am maturité bu nekk sam bopp ba am na yoo xam ne ni du ma ci débat quoi. Ndax soo siy débat sax da ngay waye di. Man si yooyu laa nekkul quoi. Tay taw tey nga wax lii, suba nga wax lee, ginnaaw suba nga wax ak kii, ginnaawaat suba nga wax ak kii. Wax dëgg Yàlla, wax ma waxi keneen quoi. Mais am na ñoo xam du ma wax seeni wax.
Ok, loolu am na solo. Sénégal dafa jëm ci compétition bu mag muy Coupe d'Afrique. Lan nga leen di wax ñoom gaynde yi, ndax bi mooy nekkoon seen troisième match ñoom ak Guinée?
Ñu ngi nii, maa ngi nii war a toog seetaani ko nga jël ma. Maa ngi ñaan liñ ci bëgg muy ndam ya li des si compétition bi. Sénégal daal ñun leen lañ bëgg mooy coupe. Yàlla nañ ko Yàlla indil. Yàlla nañ ko Yàlla indil si barke Seydina Mohamed. Ndax ñun ay xale lañ. Am na loo xam ne amoon na fi muy daaw jéeg, kenn mësu koo fekkee, ñun ñoo ko fekkee muy coupe. Ñi fi dund, sunuy papa, sunuy maam, sunuy lépp, mësuñu koo fekkee. Ñun ñoo fekke. Ñu ngi ñaan Yàlla Sénégal Yàlla mayaat ñu beneen coupe ñu gën a fekkee.
Incha Allah.
Loolu daal laa xam ne laa am lu may ñaan.
Am na solo, bëgg naa ci yow. Looy tàggatoo?
Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex. Di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg. Di ñaanal Géejawaay ak làmb, Parcelles, Pikine, ñëpp liñ soo lépp Yàlla na leen sunu borom defal jàmm, ndax jàmm si la lépp xaj. Ñun suñu sport bi jàmm mooy tax muy dox. Ndax jàmm lañ cee jëluñu ko pour rayante, jëluñu ko pour xeex, jëluñu ko pour noononte. Man awma sens interdit fenn. Man mbër yëpp laa amal jàmm. Ndax lan fi ma taxawee muy kët sa laa. Tollatuma fi di noononteeg benn mbër wala di xas benn mbër wala di yekk benn mbër lu ñaaw. Ndax foofu la réew mi toll, ndax àdduna bi léegi dafa jeex ba pare quoi. Dund gi, dëkk bi metti na, dee gi gis nga bari na, lépp bari na, jafe-jafe yi bari na, ndog-ndog yi bari na. Ñun dañuy ñaan Yàlla rek, dee moom du jaas, te képp kuy dund xamal ni dee ngi ñëw sa kanam. Kon dañuy ñaan heure buy ñëw rek Yàlla nañu fekk si lu baax. Yàlla nañuy fekk si lu baax. Képp ku nekk ci ab ndog-ndog, Yàlla na la ko Yàlla génneel ci loolu, génne la si. Képp ku nekk ci jafe-jafe, Yàlla na la Yàlla teggil jafe-jafe jooju. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanalaat encore ñëpp jàmm, te xam ne jàmm ci la lépp xaj. Di ko ñaanal école de lutte Balla Gaye, comme la ma doon wax rek, na mag jiitu rax topp. Xale yi, Balla Gaye mooy seen kilifa. Lu mu leen digal nañ def, lu mu leen bàyyi loon nañ ko bàyyi. Te xam naa ne am naa yaakaar ne kat ni mu réussir noonu la bëggal xale yi. Kon nañ ko déggal, jàppale ko, soutenir ko nag ci combat bii mu dënmal, ndax amul lul ay raxam. Maa ngi leen di ñaan bis bii mu dënmal mook Tapha Tine, nañ ko def ni seen bis. Ku ci bokk bokk nga, ku ci bokkul bokkoo. Lépp képp ku Balla Gaye jël teg la ci wetam, lu mu liggéey ak yow ak lu mu def ak yow na doon discrètement, ndax làmb ji moo laaj loolu.
Te ngeen bàyyi, te ngeen wax la ñu bàyyi waxa.
Non, déggoo li ma wax, loolu wax naa ko mooy man mi yow man Entraîneur laa, war nañ may dékk micro di ma laaj.
Xale yi moom coow li bari na trop ci ñoom.
Mais ku ma dékk micro du ma ko bañ de, mais ku ma dékk di ma wax si waxi combat Balla Gaye Tapha Tine wala Sa Thiès kii Eumeu Sène, du ma ci soreeti. Balla Gaye Tapha Tine moom concentration la laaj. Eumeu Sène Balla Tapha Sa Thiès concentration la laaj. Ba yeneen combat yi nañ wàññi si di tuuti, concentré wu si bis yi ñu dënmal, di ñu yaanal suñu borom defal.
Siri siri de bëgguñu loolu moom.
Ah, mais ku ko si bëggul nag yow yaa xam, mais man moom wax dëgg Yàlla dootuma communiquer fi fenn.
Coow la ñuy wër de.
Dootuma waxati fenn ci làmb jooju. Ñu ngi ñaan daal Yàlla nañ ci Yàlla defal jàmm, yóbbu ñu seeg jàmm, te Balla Gaye Yàlla may ko ndam, may ko Sa Thiès. Youssou Ndour mii di waaj a bëreeg Talfaayit, Yàlla may ko ndam. Caatu Daawda Fall, Yàlla may ko combat. Gàkko 2, Yàlla may ko combat. Dugar Pël, Yàlla may ko combat. Ndigal ak ñëpp, su ma limee école de lutte Balla Gaye yëpp du ma bàyyi kenn, ña fa nekk ñëpp Yàlla nañ suñu borom may combat te may leen ndam. Ñi si am combat Yàlla may leen ndam. Ñi si amagul combat suñu borom may leen combat tañ am ci ndam. Loolu laa amoon li muy wax. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm sama yaay. Di ko ñaanal Yàlla na Yàlla bàyyi ko sama kanam.
Amiin, incha Allah.
Muy Poroxaan gee mu dem. Maa ngi ñaan lépp lu muy ñaan si barabu Maam Jaara bi, Yàlla na ko sunu borom defal. Ndax man nii ngay gis guddi guddi damay dem Poroxaan.
Ndeysaan.
Ndax ñun moom ay taalibe lañ.
Dëgg la.
Te amuñu lu dul sëriñ bi. Lépp lu mu woote rek suba ba ngoon dañ ciy nekk. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm. Di ñaanal ñëpp tawféex, di ñaanal ñëpp salaam. Te di recadré waat sunu moroomu jeunes yi. Muy jamono ji metti na. Jamono ji jafe-jafe yi bari na. Mu balaa yi bu wàcc ñu ngi wàcc. Ndaw bu ci nekk del saxoo di def lu baax, di wax lu baax, surtout di jaamu waxtu Yàlla, di julli waxtu juróomi.
Nañu julli waxtu juróomi.
Waaw, surtout.
Ndax képp kuy julli, julliloo Yàlla, julliloo Lamine, julliloo kenn, sa bopp ngay jullil. Kon nañ saxoo di tuub, di baalu àq, di jéggalu, tey jaamu sunu borom. Loolu laa amoon lu may digle.
Ok, jaajëf.